Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen di ziyaara, ku nekk xam ak jëmmam, di leen ñaanal Yàlla, di ko sàkk ci yéen ci barki Baay, di ndokkeel ñëpp, di ziyaara ñëpp, di jiital ci nuyoo bi al xalifa Mawlaay Cheikh Ahmed Tidiane Ibrahim Niass, di ci toftal Mawlaay Cheikh Ahmed Tidiane Cissé al xalifa, di nuyu Mawlaay Cheikh Ould Xayri, di ko ñaanal Yàlla, waaye di nuyu sama sëriñ Mawlaay Cheikh Mouhamed Diop dëgg, di nuyu mboolem kilifa diine yoo xamante ni ñu ngi ci réew mi ak bitim réew, di nuyu képp koo xamante ni rek jullit nga. Waaw, doon profité ci occasion bi nga xamante ni moom la ñu am, muy tawat bi nga xamante ni moo xew, mu di coronavirus, doon am quelques leeral la yuñ ciy def. Coronavirus, man ci sama jàngat bu ndaw, lenn xekk a tax Yàlla xamal ko, mooy jubadi gi ci dëkk bi, wor gi ci dëkk bi, mooy Yàlla gi ci dëkk bi, waaye rawatina ñàkk topp Yàlla gi nga xamante ni moo nekk ci dëkk bi, ñàkk xam Yàlla gi nga xamante ni moo fi ne, ñàkk wuti Yàlla, waaye ñàkk jaamu Yàlla gi nga xamante ni moo am ci société bi. Ñun ñëpp xam nañ ni Yàlla du wàcc mukk ci jëmmam naan mi ngi raxas dëkk bi wala mi ngi tànn par benn benn ñaari nit pour jële leen fi ñi nga xamante ni ñoo di yàq, waaye dana yabal kenn ci ay jaamam ku tudd coronavirus, ni ko demal ma ci diw mi ak diw mi ak diw mi nga xamante ni yàqkat rek lanu, nga jële leen ma leen fi, ndax buñ fi yàggee yàq ñenn ci ay jaamam ñi nga xamante ni gërëm na leen, te Yàlla yaakaar naa ni ku mu gërëm sax yàq la mënut nekk. Mbay laay biir gaa yi, nañ dellu ci Yàlla. Dellu ci Yàlla du leen lu dul xam ko, jaamu ko, wóolu ko, te jël say mbooleem activité wekk ko ci moom. Waaye nag loolu mënut am lu dul danga am watlu murabbiyan. Loolu rek moo la ci mën a jàppale. Kooku kan la war a doon? Mooy ki nga xamante ni moo di aw jadani xaqan li jabral kasri, waaye inna nii wakilu sëxe sëxe, ki nga xamante ni xebal nañ ko ci jaam ñi ngir lenn rek, mu jañ damm damm xol yi. Jañ damm damm googu ci biir xol yi, kenn mënul ko def lu dul mbóot gi dañ la ko wekk, te wekk nañ ko mbóot gi ba pare. Mawlaay Cheikh Ibrahim, jaam bi bu dañ bu damm damm googu dañee ci xolam rek, boobaa mu mën a xam corona lan la, lan mooy Ebola, lan mooy VIH ak yeneen ak yeneen yi nga xamante ne mel nañ ne moom. Corona du leen leen rek ko tax a ñëw, mooy rectifier yenn yi nga xamante ne mi ngi am ci société bi. Modification la fi indi. Tey boo xoolee ñu bari ñoo xamante ne daawuñ jaamu Yàlla, ñu ngi ci kurus gi, ñu ngi ci sijaada gi, ñu ngi ànd ak jàpp waxtu wu ne. Ngir lan? Mucc ci coronavirus. Yàlla soxlawul jaamu googu. Yàlla jaamu gi mu soxla mooy jaamu ji nga xamante ne ba nga ko koy jaamu, soxla woo ci mu fay la, soxla woo ci mu ñàkk laa fay, soxla woo ci aljana, soxla woo ci safara. Te kooku noonu jaam bi foog parewul ci boppam, mënut jaamu Yàlla jaamu gu mel noonu. Kon nag jaam ñi nan delluwaat, ñu topp Yàlla, jéem ko xam, jéem ko nekkal ci mbooleem anam, ngir bu wàccee nga mën a xam ni jëmm ji jëmm Yàlla. Waaye noonu nangulante, yaakaar naa feebar boobu moo gën a bon coronavirus. Jaam ñi nan nangulante, ku Yàlla may dërëm nga nangul ko dërëmam, ku Yàlla may juróom nga nangul ko juróomam. Bàyyi xeexante bi nga xamante ni am na ci société bi, soxorante bi nga xam ne am na fi, kiñaanante gi am ci société bi. Yooyu bu dañul, maamu coronavirus sax dina ñëw, te loolu moo gën a stupide coronavirus, moo gën a graaw coronavirus. Coronavirus garaawul, mais iñaan moo gën a graaw coronavirus 100 000 yoon. Soxor moo gën a graaw coronavirus. Rëy moo gën a graaw 100 000 yoon coronavirus. Te di nga fi gis ku mel ni man di woote woo tudd Yàlla, sol xaftaan wala benn grand boubou, rëy rëy lu toll fi noo xamante ni du xut maasam. Noonu wàcce waat suñu bopp, ñu nangulante te Yàlla tax, ñuy ànd te Yàlla tax. Koo ci gis jàppale ko ngir jëmmi Yàlla mi nga xamante ni moo leen di boole. Te jullit dafa war a jàppale moroomu jullitam te Yàlla tax. Jàppalante leen, ngeen ànd ngir jëmmi Yàlla. Te ñu moytu, noonu moytu fiiraange giy dox ci xol yi. Kii ci lii la bokk, kii ci lii la bokk, non duma ànd ak moom ndax kii ci lii la bokk. Xanaa da ngeen fàtte yéen ñëpp ci Yàlla ngeen jëmaat rek. Ah, le cas de coronavirus bi nañ ko teg nee Yàlla ñim ci maas dana leen ci maas par force, ñim ci dul maas tamit alhamdulillah. Waaye ñi nga xamante ni jot nañ ci, yal na leen Yàlla taxaw bañ génn ci jàmm, Yàlla saafara leen, te ñu dellu ñu xam Yàlla. Loolu ëpp importance.
Waaw, ziyaar nañ ñëpp, doon ndokkeel ñëpp beneen yoon. Seen mbokk la, seen xarit, seen mbokk taalibe Seyxullah Zakiru fii ci diwaanu Gàmbi. Ñi ngi ziyaara ñëpp, di leen ndokkeel, di ñaanal képp koo xamante ni nit la rek, yal na Yàlla sàmm, Yàlla garanti, Yàlla muccal ñu ci loolu ñuy wax coronavirus ci barke Cheikh Ahmed Tidiane. Jërë ngeen jëf, wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.